Bu rafet, mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme niñ koy defee saa su nekk rek, noonu lañ ko defaatee. Bu làmbu jeexee, ñu toppal leen actualité. Maa ngi toog ak le grand champion muy Ndigal. Ndigal nag, à chaque fois dama koy wax, nee naa leen ku baax la. Franchement, li tax ma ne ku baax la, bi muy bëree Jacob boobu laa koy soog a gis, boobu laa koy soog a jël. Ma ne ko sama doom ngay bëreel, mu nangu ko, moytuwul, dawut. Làmb ji jeex, ma ñëwaat, mu ne ma daan naa sa doom. Xam nga, mu nangu ko, maanaam moom dafa sportif. Di ko sant ci loolu, ma koy félicité waat encore une fois, parce que nit da ngay oyof rek, doon taalibe. Fii lu am Yàlla la, wax dëgg neex Yàlla. Bu ko neexoon mu ne muy xalaat sax leneen, mais loolu yëpp nekkul ci moom. Def na yëfu jàmbaar, def yëfu gor. Maa ngi lay kontaanee, di la jaajëfal ci loolu. Ma lay nuyu, bàyyi la ak suñu mbokk internet yi.
Waaw Paul, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu site bi, di nuyu sa caméraman bi bu baax. Mais loolu mooy àddina, parce que àddina amul solo quoi, te suñ borom lu mu dogal ba pare am na. Nit ku nekk xamee li fay jiitu quoi. Nit ku ne tey li nga def dafa rafet, parce que nit nangu na nit sa nit la. Loolu am na ñoo xam bu doon ñëw, man li ma bañ sama àdduna mooy ku may nëbbatu, mais soo ma waxee rek man amul problème. Waaw, doo tricher quoi, parce que da nga ñëw ne ma lii sama lii la, man nangul la ko, comme parce que wax nga ma ko mooy nëbbatutoo. Xam nga bi mu amee ma ñëw ne daan naa sa doom, mu rafet quoi, muy geste bu nice. Ma koy nuyu en passage Jacob, di ko ñaan Yàlla dafa ko jàmm bu baax, di ko ñaan combat bu mën a am Yàlla ko Yàlla may ndam. Xam nga, di nuyu àdduna, di nuyu Géejawaay, di nuyu monde entier, di ziar ñëpp.
Ndigal, ñu ñëw ci dimanche passé, muy Balla Gaye Boy Niang. Coow li bëri woon ci ñaari camp yi, mu jeex ci jàmm, ndam li ñu ngi ñibbi fi nga xamante ne mooy Pikine. Fii défaite des fi, ñuy encourager Balla Gaye, le lion de Guédiawaye. Démérité wul, mbër la, champion la, comme ni ko nit yi di waxee, def na lu ne. Boy Niang ñu koy félicité, ndaanaan la, champion la, mbër la moom it, wax dëgg neex Yàlla, ndax def na li mu war a def ba ñëw daan Balla Gaye 2. Boobu léegi ñu ngi topp actualité, tey ñu toog ak yow, ndaanaan champion, naka nga jàngatee combat bi avant, pendant, après?
Waaw, combat bi làmb la woon comme làmb. Li ma ko wax naa ko si ay interview bay mënut a gën a rëy Modou Lo Balla Gaye, mënut a gën a rëy Yékini Balla Gaye. Balla Gaye nag bi mu tollee si war a def li mu war a def, toll fi Boy Niang toll, dafa daan ñëpp. Kon tey Boy Niang moo toll foofu, kon mi ngi wane ne làmb chaque instant rek xale mooy favori quoi si wàllu googu. Boy Niang nag def na li mu war a def, parce que yàgg naa defee bëreeg Balla Gaye, comme ni Balla Gaye bëggoon a bëreeg Yékini, topp ko topp ko ba làmb boole leen, mu jàll ko, mu daan ñu bari géej waaye ndax bëreeg Balla Gaye. Bi mu agsee si bëreeg moom, bëree na daan ko. Ñu koy ñaanal ndam li Yàlla na ko jik. Waaw, ñu ngi koy ñaanal baax a baax, Yàlla na ko ndam li jik. Mais di encourager Balla Gaye, di ko wax ne di ko ñaanal, di ko encourager, di koy féliciter, parce que Balla Gaye bi mu tollee si waa def na lépp lu mu war a def. Da di nag ndam bëre booy fo sax, boo daanoo da ngay def metti booy fo, parce que maa nag àdduna ni ñu la bëggee, Balla Gaye ni mu toll ci réew mi, fu mu daanoo dañuy metti nit ñi, mais bu ñu metti tuuti dañuy xalaataat ngoon nga ak Tyson, ngoon nga ak Yékini, ngoon nga ak Modou Lo, ngoon nga ak Tapha Tine. Moo tax métti bi dootul demee noonu, ndax ki def li mu war a def ba pare ñëw di terminer ak carrière en beauté. Suñ sañoon noonu la koy doxalee, mais nag ndam suñ boobu moo koy joxe te jox na ko Boy Niang.
Dernière décision jàll jalaalu. Lan nga jàngat ci mbir mi lu yàqal Balla Gaye? Naka la waroon bëree, ni mu bëree Boy Niang, est-ce que noonu la Balla waroon?
Non, man moom su doon man dina ma déglu, du bëree noonu, parce que tamit ba nga tollee ci war a engagé song dóor lépp def nga ko ci làmb. Balla Gaye defee na lu ne ci làmb, comme li ko booy bi waxee nag, lekk mbër rek la defut. Kon tey waroo ñëw xale Boy Niang tamit toll fa nga tolloon, nga ñëw ne ni ma daan bëree mag ñi lay bëree gone yi, loolu moom mënul nekk. Waxtaan wax dëgg sa la. Waaw, ku ko wax it, ku ko conseillé boobu man ànduma ci, te man it waxtaanoon nañ, mais dama ko tere woon. Wax nañ ma ne moom dernier kàddu gi mujj wax man ak moom loolu la: bul song Boy Niang. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko parce que lii ak lii ak lii moo tax. Donte mënu ma kaa jàngal bëre, mais tamit gis-gis dafa day wute. Man léeg-léeg waa xel de, te man li may gis ak moom li muy gis du benn, ndax ki bu nekk si làmb sa xel day fattu, da ngay sonn, fatiguement, stress bi, gàllaaj yi mën nañoo nax sa xel. Mais man bi ñu waxtaanee man ak moom ak Yàlla, dama ne ko Balla, mu ne ma ne ko Boy Niang bu ko song, ndax boo ko songee lii ak lii ak lii moo la say fekk. Te moom su ma déggee dina xam ne li waxoon nañ ci ma ak moom, mais lépp nag day fekk nga war a daanu, ndax su waroon a daan du ko song, dina taxaw Boy Niang ñëw asaaloo ko maam daanu. Mais Boy Niang suba moom la Yàlla war a may ndam, te mérito na ko tamit quoi, franchement.
Tey boo doon xelal Balla wala nga yóbbu woon ko, lan moo ko waroon ci combat bi?
Taxaw déglu ko, parce que Boy Niang moo soxla. Balla Gaye daan nga ñëpp, li ma koy wax su koy waxaat, daan Boy Niang, même bu ko Balla Gaye daan dañ naan moo ko mën. Kon dafa waroon taxaw rek. Bu làmb ji nii la gàcce ak Boy Niang la, bu làmb ji yàggee defetu Boy Niang la, mais du defetu Balla Gaye, parce que Balla Gaye bi mu waree gaawal ay làmbam yëpp gaawal na ko. Moom laay waxaat, te tamit mënoo nekk xaw a jëm yenn niveau yi, nekk patron, na nga daan daj ak coono ya nga daan daj ak programme ba nga nekkoon nekkatoo ci.
Kon mënoo ñëw di bëree na nga daan bëree. Maanaam loolu rek la, mais tamit mooy li ma waxaat, war a daanu rek. Mais Boy Niang def na li mu war a def ba am ndam. Balla Gaye moom moo wàcc yoon bi mu woon a jaar ci ni mu bëree. Te bëri na nag, wax dëgg Yàlla bëri na ci biir bëree lañ ko daan. Te tamit bi ñu koy daan dafa fekk mu am tuuti blessure si tànk, moo tax bi mu arrière rek tànk bi jam rek mu bàyyi. Su ku seetlu baax sit bi nga gis ni Balla Gaye tànk bi dafa lemu, te lu jiit loolu dafa si gaañu woon quoi, moo tax.
Mais nee nañ à chaque fois bu Balla daanoo ngeen ut lay, à chaque fois bu Balla daanoo ngeen ne dafa feebar. Loolu tamit est-ce que du jaxase xelu sénégalais?
Ah, Balla gëñ na wér. Balla Gaye ku xam nit, nit ku nite 36 ans mënut a nekk mag. Balla Gaye ñun maguñu lu bëri, ñu jàpp ay xale. Balla Gaye maguñu daal di, ñun ñëpp ëppal nañ 30 ans. Boo ñaam mi ba ëppal nañ 30 ans, xam nga mag Sénégal foog ñu xam ne góor dëgg 40 ans mooy sa commencé nekk góor. Ku amagul 40 ans ñu ne la mag nga, mënut a nekk mag. Balla Gaye dafa wérul. Wérul mooy lan? Mooy que ne am na ñu ko topp.
Maanaam li cër yi la mu mënoon avant mënu.
Waaw, wérul, am na lu ko topp loo xam si ni moom dafa see war a jug des taxaw seetlu. Yàgg na nag depuis combat même bi muy bëreeg Gris Bordeaux, da ngay xam ne kii du Balla Gaye mi nga xam ne muy def ay demi flexion de rotation. Mi ngi fi combat bi entraîné na si lu pire dire. Man nag lu leer laa, man du ma waxantu, du ma neex ragal Balla Gaye ginnaaw fii neex di ko neexal. Su entraîné doon dama naan entraîné, te moom xam na loolu si man. Aziz Ndiaye xam na loolu si man, man dama dëgg laa koy wax. Mais liggéey na lu mu mësul liggéey si combat bi, wala lu mu gëj a liggéey boobu, wallaahi azim. Mais wér-gu-yaram mooy doomu aadama, te Balla Gaye xeex bi bari na trop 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 si moom, te moom xamee ko noonu.
Ñoo koy xeex.
Balla Gaye chaque jour nga dégg loolu, Yékini da ko taxaw ne ko sama diggante suñ dund jàmm du am avant, jàmm du am après. Tax na kuy bëree Balla Gaye da ngay dem seeti Yékini pour mu dimbali la, nga daan la ak mu daan nga daan ko. Combat bi Siteu taxaw ne Géejawaay bu ñu seetaanee ba Pikine, bu ñu seetaanee ba Boy Niang daanu jug, sëriñam moo indi Boy Niang, sëriñ Siteu. Reug Reug même chose, loolu la si joué. Balla Gaye mënut a nekk benn nit bi nga xam si ni non si Reug Reug.
Léegi ñoom amuñ droit far.
Non, Siteu dafa war a bëre ak Boy Niang, Reug Reug war a bëre ak Boy Niang, loolu day yàq làmb. Nañu waxante, gis nga Paul chaque jour mooy man kon.
Est-ce que ñoom ñoo ne duñ bëre?
Non, mootuñoo bëri am na.
Lan moo tax mënatuñ?
Am na boo ko seqee ni mootoo bëree ak moom. Waxtaan wax dëgg, tey jii man Jacob Baldé bu doon loolu du ma bëree ak moom. Jacob bu ma gën a jege fuuf Ama Baldé sama xarit, muy mbokk Balla Gaye, te bi ñu waree bëree dañoo bëree, après jeex na, rafet lépp nice. Mais Siteu lan la ko lii ak Boy Niang? Lu tax muy jël ay sëriñam di jox Boy Niang pour combat Reug Reug? Yaa ngi war a bëree Sa Thiès, taxul nga war a ñëw jël Boy Niang, te yow yaa taxawoon ne da ngay bëree ak Boy Niang, Reug Reug.
Est-ce que Reug Reug tamit jël na ay sëriñam?
Man du ma wax lu ma xamul, parce que lii vidéo yi dafay des te àdduna dafa gudd tànk. Man du ma wax lu ma xamul quoi, te jaralu ma ko tamit, ndax li am moom ala kulli alin Boy Niang daan na Balla Gaye.
Léegi yéen benn côté Siteu dafa faral Boy Niang, am na ci droit, xolam la yor. Pourtant ki ne ci Siteu faral na Balla, loolu du fee Mama Lamine nëbbu ko làkk ko.
Waaw, Mama Lamine mook Balla Gaye duñu ay nawle si làmb, duñu ay morom. Moom fan si Balla Gaye la, te loolu comme ni ma dalee man Siteu, man dama ko daan supporté. Siteu am na ay combat ay yoon, man ndigal oto taxaw fii yëpp jëm stade pour supporter Siteu. Est-ce que Siteu buy wax dara buy far boo xalaat supporter Siteu dafa nekk populaire. Du Siteu benn nit la bu simple boo xam ne ni dafa am ñu ko bëgg Géejawaay trop. Kon suy jël okenu Géejawaay la, okenu Géejawaay muy ku mel ne Balla Gaye di ko daaneel pour mu daanu, ah war na xalaat ne su daanoo ne sama fan si xoolal bu Siteu ni mu bëggee Siteu ba tuddee ko boppam. Wartoon na xalaat bu Siteu mi ñëw stade ko jooy loolu mu def ko. Gis nga nit boo xasee ba nekk nitu public da nga am yoon koy maytu, même booy far faral suuf. Man ba ñu ma Siteu jàppale Boy Niang, mais na ko def suuf, mais taxaw tout le devant le monde nga ne Boy Niang laa faral, jël say sëriñ jox ko. Léegi suba boo yow nga war a ñëw géej waaye suba am ñu la fi bëgg, loolu ñooñu ñuy def xanaa ñooñu bëgguñ Balla Gaye. Mënut a nekk. Man li ma bëgg, li ma gën a bëgg, mënoo ko jël bëgg ñu toroxal ko, ma tourné man di la bëgg. Moo tax loolu maa ngi lancé défi, waxoon naa ko sànq, Balla Gaye 2 àdduna du neex bu mu bëreeg Siteu, ndax Sa Thiès mënut a duma Siteu, Gouye Gui duma Siteu, Mame Balla no recul duma Siteu, ñëpp di ay booyu Balla Gaye, Balla Gaye di ko may sens. Siteu moom mënut a am sens si Balla Gaye, duñ bëre. Bu dee bëgg a bëreeg Balla Gaye moo tax moom amul benn sens, combat boobu du am si àddina.
Kon moom li nga bëgg a wax xel lay teg pour jot Balla.
Waaw, parce que bi ko Balla Gaye da nee na léegi bëggatu Lac de Guiers, Balla Gaye la bëgg, du bëreeg Balla Gaye, na dem jël Lac de Guiers.
Wax loolu kañ la wax?
Wax nañ ko fa nii, na dem jël Balla.
Est-ce que nekkul lu yàgg lañ indi?
Non, na dem jël Lac de Guiers mu ray ko, du bëreeg Balla Gaye. Loolu moom joomu son du jël.
Yaayu Siteu déggee nga naa mu ray ko.
Waaye na ko su jëlee Lac de Guiers dina ko dóor mu dee si stade bi.
Yàlla tere bu waxati loolu. Siteu njëriñu yaayam la.
Dañoo bëgg Siteu, bëggoon nañu Siteu ngir ni muy waxee si jeunesse bi, bëgg nañ ko ngir populaire ba ko suñu boom defal, bëgg nañ ko ngir lu bëri. Mais nag moom buy wax dara dafa war a calculer nit ñi ko bëgg, mais warut a jël na far na def comme ni ko ñëpp yi defee suuf. Am nañu Sutura.
Dangaa bëggoon mu def ko ci suuf. Bu nekkee moom dafa direct nag war koo.
Loolu direct, loolu dof la. Yow mii am na koo faral, man mii am na ko ma faral. Su ñaari ko lambi dimanche ji diggante Caatu Yoof ak kii am na ko ma faral.
Mais lan moo si tax ma taxaw?
Sama doom ba muy bëre ak yow dafa leer de.
Waaw, yow kooku sa doom la. Xam nga yow kooku sa doom la uniquement, ñu xam ne yow kii da ngaa féetee ak moom, loolu ba ñu ma ko. Mais Siteu féetee ak Boy Niang, ay adversaire dañuy war a bëre.
Man ak kooku nag làmb boolew ñu de.
Reug Reug ak Siteu ak Boy Niang dañoo war a bëre, te Reug Reug taxawoon na wax ko, bañ na ko daq qualifié ba fa nekk, mu ne loolu lépp du dara, damay bëre ak moom.
D'accord naa, ma wax ak yow tuuti. Xam nga fii sànq wax nga ko say biir wax, nee nga lépp Yàlla suñu borom la. Tey Siteu, Reug Reug ak Modou ñëpp mënoon nañoo faral Boy Niang, Yàlla bu ci àndul du daan de.
Jacob bi Sénégal gi yëpp Jacob lañ faral, ma daan ko de, loolu day dara.
La moo tax nga ne Sénégal gi yëpp Jacob?
Ma dëkk sax Jacob lañ faral ñu bëri, ma daan ko, loolu du dara. Gis nga àdduna.
Affaire mbër yi ba leen ko.
Non, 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 dama si xam dara.
Bàyyi leen di ñaaw njortu.
Non, ñaaw ma njort, man du ma ñaaw njort. Kon su ma la ñaaw si yow laa ñaaw njort, xam nga ñaaw ma njort. Mais dëgg.
Ñaaw ci man njort, man damaa dëggu, man damaa dëggu.
Man damaa xam fekk gis xamal ma, mais loolu laa tee boo waree am ndam nga am ndam. Mais waxuma si ñoom ñoo tax Balla Gaye daan de, day yàq image u làmb. Léegi day doon làmb, day dem ba doon affaire sotante, te ñun ñëpp ay adversaire lañ. Dama bëgg ñun ñëpp ñuy bëre, mais kon dañuy tëj Boy Niang tey. Boy Niang yàqal nañ ko ñaari adversaire, ñaari 100 millions lañ ko yàqal foofu.
Muy kan ak kan?
Ak Reug Reug, ku ne war naa mën a bëre mu ëllëg ñu fay ko 100 millions.
Kan moo la wax ñoom duñ bëre? Dañuy bëre.
Lii bu continuer bëre du am. Nit ki mënu maa jël samay sëriñ di la jox ngay àndandoo dem ba séq jàmm jom, ma jàppale la ba nga am ndam, ma tourné naan damay jàmmaroo yow, damay jàmmaroo.
Sëriñu Bombardier ñëwul ci yéen?
Sëriñu Bombardier day liggéey. Sëriñ sos foog ñoo ñu wax si. Non, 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 amul benn sëriñ. Daa am sëriñ boo xam ne titulaire da ngeen a àndandoo ba pare muy sa sëriñ, nga xam yaa ko tax a dugg ci làmb, yaay mbërëm. Ku ñëw day fekk ay photom si biir néegam. Mais am sëriñ boo xam ne làmb leen boole. Man tey ji sama combat Jacob bi am na sëriñ ñu ma ñaar yoo xam ne bañ ma ñaaree jour boobu ba làmb jeex dañ koy dégg, parce que dañ ma doon ñaar, dama leen a fay, dañu ñaar ma nit damay boole ak ñoom. Ñoom sëriñ bi mën na dara si làmb, xam na waa kër Ama Baldé exemple, ma dem yëkkati la ma yor fay la, ñu waxaale ba déggoo ma, nga ñaan ndam am ma wala sëñ bi jërëjëf, mais si ndam am na, nga dem ma dem.
Léegi dama ne la.
Kooku suuf mën naa demee sama adversaire, mu ne ko ndigal mas naa kaa ñaar, kaay ma ñaar la, parce que du sama sëriñ ak titulaire buñ seq ay kóllëre.
D'accord naa li nga wax. Léegi Bombardier, Balla nekk ay adversaire, wax dëgg neex Yàlla bëre. Sëriñ bu ñu doon gis ci Bombardier, Balla Gaye di bëre Gris Bordeaux, ñu gis sëriñ boobu ci cummikaayu Balla. Waa tey Gris Bordeaux kon bu ko neexee mu ne dañ koo sot.
Non, non, gis nga àddina, dama laa wax leer, dama ne sëriñ boobu est-ce que titulaire Bombardier la? Est-ce que fay rek boole Suba suba xam nga kañ la nga doon xam sëriñ bi dafa war wala waru?
ko xamee rek.
Suba Balla Gaye ak Bombardier di bëre, nga xool moom nan lay def. Mais fekkee dama ne sëriñ bi bu dee jëmmi sëriñ bi.
Est-ce que Bombardier dina ko?
Non, jëmmi sëriñ bi bokkut ak mbër mi. Te sëriñ bi ñaana ko booleeg Bombardier, ñëw andiwu sëriñ bi ne ko kaay ñaanal Balla Gaye. Non, non, man xam naa si dara. Sëriñ bi day liggéey, moom wax na ko, waxaat ko, nee na même Boy Niang, ñoom ñaar ku ma fay ma liggéey la. Moom sëriñ bi wax na ko.
Ah bon?
Wax na ko ne màggal, peut-être màggal ne woon na ku ma jël sa avance, xaw ma jënd si na ko màggal, yow laay jàppale nga daan. Loolu waxoon na ko. Kon kooku koy pare na pour bëri ñaanal ñëpp.
Làmb dafa doy waar.
Waaw, dafa doy waar trop, man xam naa.
Garaaw laa lay wax.
Na ma ne man xam naa doy waaru làmb bu baax, ndax ci laa ne. Xam li ma si xam lépp, du ma taxaw fii si télé di ko wax, parce que am na loolu sutura la isam la, mais am na loolu ay rumeur la. Sénégal nañ bàyyi rumeur. Mais dama ne Boy Niang Siteu dañoo bokk, Boy Niang Siteu ak Reug Reug dañoo tolloo bokk niveau. Boy Niang jiitoo leen un pas, ñoom bientôt dañoo war a dajeeg moom. Ay mbëri ndaw nag war a bëre seen biir, waruñoo jàppalante di sotante. Ñoom dañoo war a bëre. Man seen bëre bi ñu nar a yàq, man métti bi daanu beeg yooyu méttiwu ma de. Seen bëre bi ñu nar a kase Boy Niang léegi bu bëriwut ak Reug Reug, bëriwut ak Siteu, bientôt su bëree ak Modou Lo, kan lay bëree laat? Modou Lo ko fi dese de. Kon su bëree ak Modou Lo, bëri naa Tapha Tine, bëri laa déggee pare, léegi kan lay bëree? Gris Bordeaux, Modou Lo ko dese.
Xëy na ñoom dinañ génn def si sortie, mooy kii di Siteu wala kii di Boy Niang, kii di Reug Reug. Boobaa ñoom dina leer ba xam dañuy bëri seen biir wala duñ bëri seen biir. Loo ci munti dégg daal, Siteu moom ak Reug Reug, ku ne xam na ne ñoom duñ bëri, ñoom duñu bëri, mais Boy Niang moo nekk seen diggante ñoom ñett. Ah, dinañ ci xam dara.
Reug Reug daal taxawoon na fi ne day bëree ak moom. Bu dee nag dafa avancé, jamono dafa avancé, wala mu ragal Boy Niang ba tax muy ut xare, wala day ut wala si combat Sa Thiès bii, moo tax mu daw di faral Boy Niang ndax Sa Thiès la. Mbëri tamit dañ koy day dugg stade gëlëm, daw taxaw sa kaw ngir seen adversaire.
Kon daw làqu la nga.
Daw làqu la. Non, daw làqu. Eumeu Sène def na fi Modou Lo, ñëw na combat Modou Lo Balla Gaye, su ma jumul, mu daw dem si Modou Lo ngir pression. Boy Niang su ma la waxee mosuma kaa gis bëtëg ba doo gëm. Soo ma joxoon 1 milliard ne ma demal kër Boy Niang, xam ma fa, su ma laajte du ma fa dem. Kon xam nga kooku mun fréquenté ma ba koy xam. Boy Niang mosuma kaa gis lu biir làmb nii mu takk ngeen mu di bëre, mosu ñoo dee sax stade mu sañ ni mosul am. Kon kooku man xamul ma wax dara. Day bëre sama patron, c'est normal ma minimiser ko, wax ay faay ngir mu décourager sama patron, man am ndam si kawam. Mais su làmb yi jeexee, séqatuma ak moom dara dara lu jàmm ak salaam. Bi mu daanee si géew ba laa ci pare.
Communication, ñu ñëw ci communication.
Communication, nit ñëpp mënu yemuñ. Am ñu ko mën, am ñu ko mën, am ñoo boo leen tàllee micro pour ñoom dañoo war a dépasser wax lu leen neex. Sànq rek maa ngi koy wax. Xam nga tey communication nga ne naa stade ba suli naa fa ay xajak, suli naa fa lii, suli naa fa laa, suli naa fa lu ñu suul jur nga koy suli di ko wane. Soo ko suulee dama sànni ko, parce que tey am na ñu toog di seetaan làmb di si wax wax ju ñaaw, te da nga leen di gën a ragaloo làmb. Moo tax jadu ko, moo tax dama ne ñun bëri xamante nañ.
Ku ne li ngay def xam nga ko.
Lamb la ñu wax ak mystique.
Diggante sa borom la. Tey jii man la may def sama combat ba am ndam, man ak sama borom la. Ëllëg suñu si duma, man la ñuy duma. Kon aajowul nga génn naan Ndigal waxoon lii moo defoon lii sur ay mystique. Ëllëg nit bi di ko seetaan di gën a ragal làmb te fekk ne yaa ngi encore yaa ngi yàqal làmb.
Jërëjëf Ndigal, bi nga daane damaa ñëw toog ci néeg bi, balaa nga yegg si ñu jël sa yaay mu seedi ci yow lu rafet, wax ci yow lu rafet. Yaa may dégg? Ba keroog ku am yaay rek bala nga ñàkk bu ko fekkee fii keroog rongoñ tuur na. Tey boo jékki-jékkoon ngay bëre ñuy tudd sa waajur, est-ce que dina la neex?
Waaw, moom laa wax sànq, moo tax ma ne koroog bi ñu ma laajee dama ne Père Dogo man loolu rek laa rafetlu ci li mu def.
Est-ce que loolu mënut a yàq tamit?
Waaw, non, li mu yàq dafa bëri. Xam nga Jigéen dafa faible, maa ngi ko doon wax ko, jigéen dafa sensible.
Nañ waxante dëgg.
Tey ma toog jur doom, nga toog si guy di tudd di wax, mën nga ko def privé. Nii li ñuy defal ne dañ koy def jur filmé. Sëñ bi lu bon def ko daa jur filmé.
Lu baax la ñuy wone.
Ma dem stade suul fa xaj, man exemple jur sulli di wane. Xam nga ne sulli sànni nax ma, ma jàpp ne xaj bi sama xaj ak ma suul, exemple fekk sulli nga ko sànni. Dem nga si guy di ma daaj. Xamul tey jii, xam moom daa wane li mu def, mais est-ce que Balla Gaye wane na li mu def exemple? Est-ce que Balla Gaye deful lu gën a pire loolu exemple? Mais dama ne loolu laa contre man, déggoo li mu def si làmb ji yëpp, loolu laa si àndul. Mais à part loolu amul lenn lu ma si ñàkk ànd ak moom, parce que li muy def moom la ko engagé, am na doomam mooy bëri, am na droit def lépp lu mu yaakaar ne su ko defee am ndam, mais jurul wane jurul vidéo di tudd yaay jàmbur di wane di daaj ay guy yooyu mu rafetlu ma ko.
Nee na tuddul yaayam de.
Non, mais Sadio man dégg naa tur bi, naa xaw ma nan dégg naa ko. Ah, xëy na kon Cheikh ñoo ko tudd, man daal dégg naa vidéo bi. Bàyyi billaay si dama ko dégg nii rek avancé. Ah, xëy ah.
Maanaam su ma déggee nga wax.
Nee na tudd ko, nañ jàppale wax kon tudd ko.
Comme li nga wax rek léegi, su ma ko déggee mooy nañ nëbbu yi nga xamante ne moo ñaaw, ñuy wone yi rafet.
Merci. Àdduna noonu lay doxee. Fii ku nekk am na looy nëbb loo bëggoon a teg ci bët. Mu dem dafa si kaw Modou Lo te mujj nañ bëre Modou Lo daan ko ñaari yoon. Xam nga loolu tamit day am. Mais loolu dama si naa si defi Géejawaay. Reug Reug dafa sot Balla Gaye. Ànd ak Siteu ak Boy Niang ñu sot ko daan ko. Ñu nit may lancé défi bépp waa Géejawaay, ku bëgg Géejawaay gëm ko laa wax. Waxuma la feeg yi nekk Géejawaay xëy ñoom faruñ fenn. Nañ jàppale Sa Thiès pour mu daan Reug Reug. Nañ ñëpp jug taxaw, ñëpp tout.
Lamb toll na foofu. Sama yaram baa ngi
Ëpp na ko, maa ngi woo équipe yëpp. Combat Sa Thiès bi dootul Sa Thiès Reug Reug. Géejawaay ak Reug Reug la. Géejawaay Reug Reug la. Nañ ñëpp taxaw jàppale Géejawaay, nañ taxaw jàppale Sa Thiès pour mu daan Reug Reug. Parce que combat Géejawaay Reug Reug la. Parce que Reug Reug moo ñu lancé défi. Moo taxaw bëgg ñëw toroxal, ànd ak nit ñi pour ñu toroxal ñu, nañ taxaw jàpp ko moom mu daanu, incha Allah rabbi. Maa ngi woo Géejawaay gépp si combat bi waaw.
Défaite dafa métti, mais dañ leen di wax, dañ leen di masawu.
Bu Balla Gaye bi? Non, non. Balla Gaye bi dafa métti, Balla Gaye dafa nee naa la politique mënoo politique ba doon président.
Waaw, dama lay laaj, bu victoire amoon tey di ngeen étaler lii nii?
Damay gën a waxaat.
Leneen ngeen di wax.
Noonu dinañ wax, dina wax ji fi leen la ma waxoon naa ne Balla Gaye moo man Boy Niang, kon loolu laay gën a insister rek. Mais wax ji may wax laay continuer, defet bu amee ma koy waxaat, parce que ki daanu kooku da nga li mu war a def ba pare, ñun ñoo war a am jom, ñun mbëri.
Mais kaay nag ñu waxtaan ndigal, nga foog làmb ji tamit xam nga xol day sot, ñu waxtaan dëgg la Yàlla bëgg. Tey bu fekkee Boy Niang dafay bëri ak Balla Gaye, wax dëgg neex Yàlla, Yàlla dëgg rek la bëgg. Balla Gaye de nit ku baax la, Boy Niang it nit ku baax la, nit ki li nga xam ci moom rek ngay wax. Mais waajur dafa doon loo xam ne dafa fort. Communication day yàqal nit. Tey mun nga ànd ak nit mu lay communiquer sa commune mu yàqal la, mun nga ànd ak nit mu communiquer la mu defaral la. Foog ñuy sóoraale wala boog ngeen di sóoraale yéen mbëri, te xam ne bis lu mu rëy rëy dafay romb, mais nag kàddu yu rafet ba bu paasee ku xool sa bopp wala nga déglu say kàddu xeeb sa bopp, nit yi duñ la xeeb. Loolu tamit amul si sens.
Sens, mais man sama communication bëgg naa ñu wàcc waat lépp.
Non, waxuma la yow, xam nga bu baax li ma lay
Waaw, exemple laa jox, mais man gis nga la am loolu ñaari yoon dama ko respecté si doomu aadama, mooy say wayjur, wayjuru jàmm man du ma ko tudd. Laaj na ma si Père Dogal ay yoon, mais suñ papa la, suñ kilifa la, mais nañ waxee nii rek mu rafet. Yaay Boy Niang même chose, laaj na ma, man xam naa turam, mais amul sax may toog si télé di ko tudd. Laaj na ma du ma Boy Niang sama morom la, jëmmi Boy Niang mën naa kaa wax lu ma neex te si làmb lay yem. Mbubb mu rafet mi nga sol moom nga sol, mais sa biir am loo si nëbb la bëggoo kenn gis ko. Mooy àddina nag, àddina lépp kumpa la. Mais bu ñëwee ba jël kumpa gi jàppee ko ndam naan maa sulli lii, maa def lii, di fëgg dënn Modou Lo boobu nga xëy ma maa ngemb John Kara mu dem yëkkati ko ba si kaw Boy Niang ko ne suuf boobu daan ko doo ko suuf. Bu yaakaar naa su ma daa boobu la gëj a bëri, amatul ay ndam ne fi di fëgg dënn ba ki dem CNG ñoo def leen neex, parce que Modou Lo mbër la. Booy boobu di dugg ci géew bi def lu ko neex, di sempi béjjëni gars yi sam foofu di sànni ñu jàkkaarloo moom. Léegi tey imagine toi ma tëboon dem fekk ko fa, làmb ji du yàqu.
Ban Modou Lo mooy mbër?
Booy bi ànd ak Boy Niang, booy Modou Lo bu ndaw, booy bi raqu kii bi la, Coly bi.
Kon mbër la.
Lii mbër la kooku, man ma ngeem mbër mu bëree ak moom. Dañ koo yëkkati ba si kaw doo ko suuf moom Modou Lo boobu, John Kara ko daan. Ma John Kara bu école Balla Gaye. Mais léegi kon buñ tourné jël affaire yooyu naan ay di fa gëdën nit ki def nga ay caaxaan, def nga li nga waa def ba am ndam, mais bu ko bàkkoo di ko tiitoo naka la di nga ko defaa ñu duma la. Te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla lambi Reug Reug Yàlla na ñëw moom ak Sa Thiès.
Mu dugg si géew bi.
Luy xew?
Barke Alxuraan, danaa ko fekk si géew bi te nit du ma téye, dinaa yàq làmb ci.
Ah déet, bu def loolu nag.
Dañ koy jaay réewande, day jaay, ñun dañ ñoo yar, mais am nañ Réewande di bu la màttee nga màtt ko.
Borom bëñ. Ndigg la nag.
Ndigg la damm, daa am la ay caaxaan la.
Matt melentaan.
Mënoo ñëw màtt ma, du ma ko fooyee.
Bu la màttee.
Nga màtt ko, ndigg la damm. Gis nga, yaa ngi dégg booy boobu mënoo def li ngay def yi fa réewande, nit samp affaire am nga ñëw sànni ko tourné fa gis te yow ñuy ñu tere mbër dugg si géew bi, ban possibilité nga mën a am ba dugg si géew te man mën ma am possibilité dugg si géew bi? Pas CNG bu ma ko waxee mu ne ma non non, ñee ñoo ko bàyyi, mais ñun duñ bàyyi fii. Kon côté bi boo ñaa jënd na ko ba moom, côté bi Balla Gaye jënd ko, loolu mën na yàq làmb. Nañu waxante dëgg. Balla
Gaye dem na ba tollu foofu, nit di ko ëppale ci làmb ji.
Non, parce que Balla Gaye léegi magum jëm, magum làmb la, talatu ko am yoon du xam. Balla Gaye lu mu gëmoon abi suuflee moo tàqale ko Boy Niang, loolu la gëm, yu bëri talatu ko. Billaay wala xam mbër mu ndaw li jot gi muy am ak sawarta gi muy am ak Boy Niang tey daan Balla Gaye li mu koy jaral, Balla Gaye daan Boy Niang du ko jaral. Waxtaan wax dëgg sa la. Non non non, loolu képp kuy avancé si mbir mu mën a doon nekk si patron na ba ngay nekk taalibe bi li mu la doon jaral, boo nekk patron mootu la ko jaral.
D'accord, bu fekkoon taxawal, bu fekkoon Boy Niang musul dugg biir kër Balla, mun na ko koo bañ a jaral, mais.
Jàpp ne xale bu ndaw ngay bëre rek, xale bu mooy loolu yaa mën rek. Ba si ñun suñ communication ngay dégg jàpp na ñun Boy Niang benn kii la nii ñoo ko mën. Non non, loolu mënut a nekk. Patron lu mu mën a doon si àdduna moo dem ba yilif ay millions.
DG.
Ay kilim kër yi, kilim yeeg yooyu ngay kii.
Ginaar yeeg.
Waaw, ginaar yeeg.
Xam nga wuli ne woon na ko na wàññi soow mi.
Loolu nga bëgg a yem ak xale bu ndaw waxee léew li nga am la teg bëtam reefe ko, loolu mënul mag.
Xale bi tamit am na kilim de.
Non, mais bokkul. Boy Niang ba tey Ndongo buy ut, xam nga Balla Gaye dafa dem ba àgg dëpp di jaaraat si yoon bi defaraat, kii daane si yoon bi di dem.
Bokkul.
Mënuñoo yem quoi, ay comme mi ma tey man ak Boy Niang mënuñoo yem pas-pas. Tey pas-pas bi muy am ci làmb, Boy Niang ak lu mu bëgg-bëgg làmb mënu ko si am, parce que man amaguma, damaa bëgg di rêver pour am li ñoom Boy Niang am. Exemple, Boy Niang di rêver am li Balla Gaye am. Kon loolu ànd boobu mënut a yem, ni ñuy doxee ñu ñett ñëpp mënut a Bokkul.
Yoon yi bokkul.
Waaw, mais li ma si waxaat, nga jël trompeur, suñ mag la, suñ gaañ la, mais am na man dama ko d'accord, déggante nañ ma wax ko. Waaw, dégg naa mu expliqué si Père Diaw ak Balla Gaye et cetera. Nit Balla Gaye école la Géejawaay, dafa def lépp lu ma yéen ay mbër ngeen woon comme moom, moom mu prouvé jom ak fulla ak fayda moo ko tax àgg fi mu àgg. Kon tey duñu tourné benn mbër di ko xas naan ay Seck ak Malick Gakou, c'est-à-dire Malick Gakou da doon jàppale Balla Gaye, Balla Gaye di ko jàppale.
Dañ doon jàppalaan.
Kese politicien moom jàppalewul kenn te Yàlla tax, ndax man mi amul tur kenn jàppalewu ma. Si yaay dégg li mu daan def si Balla Gaye da si daan génnaan, ndax àdduna dañ kaa xamoon, ndax Balla Gaye foo tourné Malick Gakou moom moo yàq politique am, moo jël Alioune Sall samp ko Géejawaay, may ko fi doole, Alioune Sall nangu la mu am. Balla Gaye mënut a xas Alioune Sall ndax Alioune Sall jiwu ko lu tax mu koy xas, mënut a xas keneen. Père Diaw bu gërëmee Lat Diop la tax mu gërëm ko moo ko xam. Kon duñ nangu kenn di xas Père Diaw wala Balla Gaye, ndax ñun ñoo xam suñ màtti lal, ñoo xam lañ seq ak ñooñu ba taxaw di leen gërëm ak sant. Kon ñooñu du ma nangu benn nit jóge fële ñëw naan Balla Gaye qui que ce soit, ndax yéen tamit jàppale goo leen kenn. Yéen xas naan Balla Gaye deful dara, mais yéen jàppale goo leen kenn. Combat yéen ñëpp da ngeen seetaan. Kon nag duñ taxaw ngeen nangu ngeen ñu xasal suñu Balla Gaye mi ñu am. Ok, maa ngi si foofu laa si yemagoon. Su ma ku si dégg ku si waxat si yéen dinaa taxaw wax la lu dëgg goo mënta dindi.
Déggante ngeen.
Mais déggante nañ, am na lu ma ko wax, deful nañ bàyyi caaxaan yi. Trompeur Malick Gakou nga àndal, géral sa diggante ak Malick Gakou, suñu yoon nekku ci. Mais ne ñun Balla Gaye lañu ànd ak Père Diaw, bàyyi ñu suñu Balla Gaye suñu.
Da ngeen a bàyyi Malick Gakou?
Non, bàyyi wuñ ko Malick Gakou man.
Moo jël yoonu boppam.
Malick Gakou mos sa voté élection yi ma ko voté man digal. Barki Seydina, xam nga loolu du tax lu war nit tax war a wax, mosuma ñàkk voté Malick Gakou man digal. Mais nag lu tee ñu waxante dëgg, moom moo xëy teggi tànkam nekk si leneen. Alioune Sall dafa bëgg dara te xam ne Balla Gaye géej waaye mooy porte bi, képp ku fi bëgg dara si moom ngay jaar. Kon tey jii ñun Balla Gaye di am combat bi toll nii, ñëpp toog ñoom téye seen bopp seetaan ngan yàgg naa def nangam, ba ngeen defee nangam Balla Gaye defoon na nangam, ba ngeen daan jàpp Balla Gaye yëkkati woon leen ba àdduna dégg leen gis leen.
Dañ koo lebal keer mu fay leen guddi gu leen.
Guddi yëkkati na leen ba ngeen defee seen millions yi nga wax, Balla Gaye da leen yëkkati ba àdduna bépp teg si bët Malick Gakou ba jàppoon ne mooy nekk président. Moom stratégie am kay moo yàq politique am, mais du Balla Gaye. Kon lu côté boobu nag nañ si bàyyi xel, xam leen ni si waxee bu baax a baax. Mbër mi ñàkkul dara de, ñànki wuñ tamit ñun. Tey lañ ko gën a fas yéene défendre, képp ku si wax lu ko sunu dana la tontu. Na leer te ndaamali nag maa ngi lay avertiser, xam nga ndaamali Eumeu Sène.
Tay nga.
Eumeu Sène lépp lu ñu naqari ci weer yi si moom lañ koy fayu, loolu maa la ko wax.
Surtout Samba Xoyaan.
Déggoo ma de, Eumeu Sène ku baax la ndax loolu.
Moo wane jël bi de, gis nga ba mu duggee ci géew gi.
Non, yooyu ay soob rek. Moom bu dee Balla Gaye daa fanax, moom moo gën a fanax ñëpp, ndax moom mag la. Am Day maintien rek di volume di dem.
Rek.
Mais billaahi wallaahi taala, bu jour baax yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm. Balla Gaye, Balla Gaye waxaat Balla Gaye ngir jëm Rasulullaahi. Balla Gaye génnal dëkk bi, dugg ci àll bi, sot bi dafa bari, nga jug sa bopp. Tey bu dee ay sitag rek di la fontoo naan la dañuy jàpp di sot, ñooñu xajoo seen kaw. Jugal ci sa bopp nga takku ba dëgg, àll bi kenn moomu ko.
Ngeen entraîné ba dëgër, ngeen fajal ko di ko naq.
Loolu à suivre, loolu duñ ci wax ndax dafa teel, nañ bàyyi rek ñu yónni yàgg. Mais jëmi Balla Gaye lii naqari ba tey mën na kaa faj ndax xale la comme ñoom. Siteu, Balla Gaye mag ko. Barke yonent yàlla Muhammad, koo si génn Siteu Billaahi wallaahi ay tofo lañ.
Loolu.
Koo si génne ay atam, Siteu jaalam boobu daa mën a nekk gone. Koo si génne ay atam, koo si génne ay atam ak ati Balla Gaye ay tofo lañ.
Daa départ si gone
Mag la Siteu, lépp def na.
Mais te doo ko buddi.
Xale jàng fi téyër, jàng fi lii, jàng fi nekk fi lu ne, bëgg a nekk gone ba tey mënut a nekk magum jëmm nga. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi nag comme da ngaa woo nag, ñoo woo si guerre, dana la si wuyu si. Baye Fall nga, suñu mbokk Baye Fall nga woo, ñu bëgg la teg la seen.
Am na droit far fu ko neex.
Taxaw nga ne far nga fu la neex, taxaw osé wax ko, ñun noonu ñuy osé, ñun delloo la ko. Man képp ku osé taxaw si caméra mën a wax li nga wax, man ndigal pare naa pour osé taxaw tontu la. Lancé naa défi tarkindaa yëpp te incha allah rabbi sama combat bi ma njëkk a si tarkindaa yi laa ko bëgg. Man na taxaw si laa ko bëgg, duma booyu Siteu laa bëgg ba mu ba kirim ko. Ban booy bu fa génn rek nañ ma ko jox ma kirim booyu Siteu, ndax Siteu li mu def nii. Sama combat bi ma njëkk a amaat nii pare lancé naa défi ndax damaa bëgg bëri Siteu rapidement.
Ne kub dal ànd leen a kub dal.
Rapidement Siteu xoolal sa benn booy bu prouvé mu génn ñu bëre, ma daan ko ñàppaliwaat daan fa kenn jël la.
Ànd la kub dal, ànd la kub dal.
Nii laay waxee man, xam que nit ñi dama bëgg ñu may comprendre. Man digal man sama xaaj bi comédien la, sama xaaj bi mbër la. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais sama biir comédie dama siy wax parce que man bëgguma kenn mer, mais dama siy wax waxal dëgg nit ki. Mais bu passé kaf damay kaf damay ree sama ma. Mais si tamit dañoo woo si guerre ndax dafa taxaw ne Boy Niang laa faral. Man ma am droit si li ma koy wax, nañ ko def lii, nañ ko def naa yamu ci mu dem jëli ay sëriñ indi ñu ngemm Boy Niang, ñu indi ko isaat. Yàlla may na ndam Boy Niang, yàlla na ko jik. Mais Siteu dañoo woo si guerre comme moom amagul combat.
Siteu daal ngeen yàpp, Siteu doo nga far.
Maa ngi ñaan moog Lac de Guiers yàlla na taxaw, maa ngi koy ñaan ba pare ndax li ma naqee Lac de Guiers commencé ma ko, bu ko Lac de Guiers tëccee ba pare suñu teg mu wàcc, incha allah rabbi ma daan benn booyam wala ñaari booyam, lamb daf ñuy daal di boole.
Ne ko na cachet bi na wàññi, na oyofal loxo combat bi tax.
Lu ma ko mën a boole Siteu lu xaalis? Non, xaalis dong lay mën a boole.
Ne ko mu wàññi, ne ko xam na li may wax, ne ko na wàññi.
Lac de Guiers xaalis dong ko mën a boole Siteu, mais du palmarès.
Tamit am na luñ bëgg di.
Luñ mën a bëgg, lamb joom dana fees.
Dina fees, mais nag ayoo tamit Siteu rek. Borom dëkk bi di bëre.
Boo bëggee man koy wax chaque jour, man bi ma bëggee bëreeg Jacob Baldé te ma raw ko ci làmb, ma ne damaa wàññi sama kase. Waaw, da ngay déglu. Waaw, kon kay nag Siteu bu mu bañ a wàññi kase ñu yokk Lac de Guiers. Bëgg dem lan laa wax benn booy boo am bopp bu rëy boobu seet yaan ñaaxam mu wax ko di ma xas, ma ne ko gis ngeen àddina foog ngeen ni ngeen bàyyi caaxaan. Nit ki mënoo fekk benn nit mu góorgóorlu ba taxaw fee ñaa ko diw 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 diw, nga ñëw bëgg a jël diwam googu. Man bëgg dem laa génn saako bi ñëw jógu maa suru xale ay Cheikh Tidiane ñaak ay nangam, ma ne ko man diw nga may xas Fatma, su ma la waxee leen nag ma gëm popor ba billaahi wallaahi tallaahi Balla Gaye mii ma gën a àndal combat am Gris Bordeaux laa gëj këram bi comme bi moog boo ñaam di si semaine laa fa dem te fi ne bu ko yàlla mayoon ndam moog Eumeu Sène damay gisaat mënam ma jot wóoruma kër kenn fii la kese su ma xëyee nekk sama kafe gi di góorgóorlu lu ma dundee sama njaboot gi ne fii ñaanu ma ndax li may dundee sama njaboot moom dama ko weyaan fu ma nee nit soxla làmb am te làmb lay laaj nga wax ne ñu jàpp si, mais man du ma ñaan ñi ma xam-xam nañ ko bu baax. Aziz Ndiaye sama mag la, jege ma loolu, xam na ne man waruma ko, sonalu ma ko, sonalu ma ko dara, man waruma wayaanu ma ñaan. Kon mbër yi wax loolu nañ bàyyi xel loolu, ñun amuñ jot. Boo ñaamee may wax xam ma ko, xam ma sax fu mu dëkk. Balla Gaye mii ma xam moom du ma bàyyi ma fenn, dina déglu lii. Këram combat Gris Bordeaux laa fa gëj, mook boo ñaa bi mu ne si semaine laa fa ñëw te incha allah rabbi lim daanoo tax mënu ma kaa sori ndax dafa daanu, mais bu daanoon moo Eumeu Sène la may gisaat.
Gars yi nee nañ dafa voyagé, nee naa leen mu ngi fii.
Mi ngi fii.
Dafa yàgg.
Boo ñaa Balla Gaye amul tollu si àdduna fu muy ñàkkee di dem nëbbatoo ko daw.
Gàddaay.
Balla Gaye def na si guddi gi, def na benn vidéo si waaye Balla Gaye nan nag ma daane Yékini ak Tyson daanu di xaa kon Balla Gaye gëmul yàlla.
Maa ngi lay jaajëfal, mais balaa boobu promoteur yi ñu ngi lay woo sa combat waaw.
Mais finaliser leen jafe, dañuy woo di wax rek. Wax di wax rek di wax chaque jour ak mbër moom may indi yaakaar ne man te nee naa leen delloo.
Toll ni yow fan nga bëgg tarkindaa?
Bëgguma fa woon, mais fi ne nii may waxee fa laa bëgg combat Caaroy wala tarkindaa rek.
Maa di nga fa jëlee lu la neex ndigal.
Loolu yàllaa ko dogal, man daal sama yoon ne li naa li ma naqari comme mënu ma kaa fajagoon si Boy Niang ndax wax dëgg yàlla dañoo raw si làmb si ñi ma ko mën a faj si tarkindaa yi gone cité yi bëgg laa bëgg a jàpp di duma rek di duma di duma di duma di duma ndaxte tamit jàmm gën am mosuñu am si man victoire.
Dama faa jóge bu laa fa noonu deuxième fois mu daw. Amul frein, maa ko génn làmb ci. Bu leen naqaree nag Siteu, li ma ko wax, bu ko si kenn naqaree, ña fa ne nañ jël avance bëriwul sax ay mbër, mais nañ ko jël.
Ku ci mel ni kan?
Ñëpp a nga fa.
Ku ci mel ni kan?
Ñoom ñëpp.
Le professeur.
Ñoom ñëpp a nga fa, ku si li ma wax.
Professeur du booy Siteu de, grand Siteu la.
Siteu Paa Siteu la. Mais li ma wax daal, écurie Maxime Bergane, ku mu fa naqari, képp ku mu fa naqari isima wala écurie Reug Reug, faj ñëwal faj ko. Ma commencé leen di leen noggatu benn par benn ba agsi si ñaar ñooñu. Man ndigal man maa ko wax te man du ma waxantu. Bëreetuma ak Parcelle, bëreetuma ak kenn, waa Thiaroye laay bëree wala waa Diamaguène.
Ne ma bàyyi la ak suñu mbokki internet yi, nga gërëm ko la neex, sant ko.
May gërëm ñi ñu doon jàppale si combat bi yëpp. Képp ku jàppale Balla Gaye 2, ñu ngi lay gërëm. Di gërëm Abdou Aziz Ala Ndiaye, di ko wax ne amuñ fayam. Géejawaay bu ñu soxlaa mbër mag mi soxla nga ñëw taxaw jàppale ko. Dépassé say millions te bëggoo sax feeñ. Ak sa famille yëpp, ñoom Masala ak Baye, ñoom ñëpp a sonn, ñoom Babacar Ndiak, amuñ seen fay. Di gërëm bépp supporteru Balla Gaye 2, da xam ne bëgg gi dëgg la ci yéen. Ndax ko bi mu daanoo ñu toog ci stade bi, ñëpp jaaxle, mel na ku ne si dëj. Yéen a wàcc ba suuf nañu jug leen. Ñun kii toppee ñu ko daan ak daanu. Kii dañ ko bëgg ba pare, la muy daan daan na ko ba pare. Li ñu daan defal, li ñu bëggalee bëggalee nañu ko ba pare. Mu mayaat ñu courage, billaahi wallaahi ñu jug. Mais di ko masaw ndax daanu dafa metti. Ak métti yi mu boole ak xeex bi, mais di wax ne nit ñi xeex Balla Gaye nañ comprendre Balla Gaye. Balla Gaye ni muy waxee melul noonu. Signature yi day soo rek, ndax yéen mbër bu fi nekk si signé, su waxut wax ju neex ngeen ne làmb ju neexut, te bu waxee ngeen ne dafa réew. Sama classe bi ne chaque jour may dégg si interview da ngaa bëri wax, da te fekk bëri ma wax, ndax chaque jour ma wax sama kër gi mën naa toog suba ba ngoon su ma deful da liggéey du ma fi génn, te kenn fekkuma kenn si mbedd di wax ak yow, dañuy bañ a ndigal du wax, mais lii moo laaj wax. Li ñu nekk métier bi dafa laaj di wax. Sam la moo tax Ñu wax, ndax duñ wax ak ku ñu wër a waxal, te mën ngaa dëkk ak ñun 100 ans duñu wax ak yow, mais li ñuy wax dafa jot ñu wax ko, parce que kii nii kenn du fi nëbbu jëfam, ndax da ko fay jëf mu ne tegg tegg, te incha Allah bu bàyyee bëre dinañ tabax monument bu mag fii, nit ku mag la ñuy tabax, Balla Gaye 2 bu mag la ñuy tabax fii, ndax mooy suñ Cristiano Ronaldo ca Portugal, mooy suñ Lionel Messi sa Argentine.
nga wax.
Kafuñ ci réewuñ ci ay konu Géejawaay, ak konu Géejawaay Balla Gaye 2 ak Père Diaw la.
Aja mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ma leen di jaajëfal, di leen kontaanee, di leen wax ni que nii lañ ko defee saa su ne, di jaajëfal diaspora bi, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, dooley biir dooley poos. Yàlla nañu Yàlla suturaal, sagal ñu, ndax sutura moo jara ñaan. Di ko jaajëfalaat moom digal du ma ci taay, wax dëgg neex Yàlla, chaque jour dama koy wax, nit ku baax la, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Maa ngi lay jaajëfal, di béggee képp kuy béggee pël bu rafet rek, maa ngi lay béggee, di la ñaanal jàmm, di ñaanal jàmm Arfan sama caméraman. Merci beaucoup.